Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi di topp chaîne YouTube Diine 4 TV, ñu ngi leen di nuyu baax, ziar leen. Ñu dellu si waat ci ñu bëgg a xam seen tabian wala seen étoile wala lu jëm ci seen ay sarax. Mu nekk lu nit ku nekk war a xam ngir mu mën ci jariñu. Mu mel ni nag démb Yàlla dogal ne vidéo amul ngir dañu génnoon xaw a déplacé wu tuuti. Donc loolu moo tax xam naa ñi bind seeni tur te xëy na mën naa am ñu bañ cee ñëw tey, bu yeboo ñu bindaat ko, yeesalaat ko. Waaye nag balaa kenn di yeesalaat aussi mu xool di faral di xool vidéo yi ba xam turam defoon nañ ko wala déet, balaa ñu di ko bindaat di bind di bindaat, ñuy xool ba noppi incha Allah bu soobee Yàlla. Loolu dina ci am solo. Ñi ñu tontoogul WhatsApp tamit, démb ba léegi daanaka message tontuwuñ ko, moo tax ngir dañu génnoon comme ni ñu ko waxee. Waaye nag incha Allah nañ ñu jéggal rek ba suba incha Allah bu soobee Yàlla dinañu tontu yëpp. Kon bu ko defee dañoo ñëw ci tey incha Allah bu soobee Yàlla. Dañuy njëkk a jël Pape Combaan, moom nañuy njëkk a jël incha Allah bu soobee Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Pape moomu nag boo ko jëlee, tabian bi mu amee dafa nekk suuf. Bu fekkee Pape bi tabian bi dafa nekk suuf, étoile bi nag nekk Utaaridu. Bu ko defee baax na ci moom lool, moom Pape moom incha Allah mu di saraxe ñambi wala pomme de terre wala ceeb ak këriñ. Loolu daal baax na ci moom, surtout ceeb ak këriñ mu di ko saraxe, ak gerte it baax na, wala ñebbe yooyu bu mu ci mën na di ko saraxe incha Allahu taala bu soobee Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala incha Allah. Bu ko defee baax na ci moom. Basmala baax na mu di ko bind lim 92 bi jàpp Muhammad, waaye nag da koy booleeg allahuma salli ala sayyidina Muhammadin il fatih, mooy salaatul fatiha daal. Mooy nu bind ko 92, ñaari 92 yooyu mu boole ko di ko sangoo incha Allah juróom-ñaari fan. Bu ko defee étoile boobu di Utaaridu, mu xam ne dimanche bëccëg gi mu ngi génn incha Allah ndem soob ne Yàlla 9 heures, bu demee day dellu ci 16 heures mooy 4 heures. Altine day génn incha Allah ndem soob ne Yàlla 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Talaata day génn 10 heures, bu demee day dellu ci 17 heures. Àllarba 7 heures lay génn, bu demee mu ngi dellu ci incha Allah 14 heures. Alxames incha Allah day génn 11 heures, bu demee mu ngi dellu ci ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala 18 heures. Vendredi nag moom day génn 9 heures, bu demee day dellu ci 3 heures. Samedi mu ngi génn incha Allah midi, benn yoon boobu lay génn. Bu ko defee kon Pape Combaan mu bàyyi ko xel te góorgóorlu ci lool. Boo jógee ci moom nag dañuy ñëw ci Fatou Diagne, ci la ñuy ñëw Fatou Diagne. Bu ko defee moom Fatou Diagne tabian bi mu am nekk incha Allah bu soobee Yàlla, tabian bi mu am moom Fatou Diagne mu ngi nekk naari yu, maanaam tabian bi naari yu la, étoile bi nag moom nekk mustari. Moom Fatou Diagne loolu moo tax xam la mustari la. Bu ko defee incha Allah mu fonk di saraxe sondel wala mburu wala laax yi, bu mu ci fonk baax na incha Allahu taala. Bu ko defee su ma nee fonk tabbat yada abi lahabi wa tabba ba saadu jeex 2000 yoon ak 13 yoon, 2000 yoon, 2000 yoon ak 13 yoon, bu ko mënee di def bind ko daal baax na loolu, di ko sango incha Allah, loolu baax na. Bu ko defee nag étoile am boobu di mustari, dimanche midi lay génn, benn yoon boobu lay génn. Altine 9 heures lay génn, bu demee day dellu ci 16 heures te mooy 4 heures. Talaata nag moom day génn 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Àllarba day génn incha Allah 10 heures, bu demee day dellu ci 17 heures. Alxames 7 heures lay génn, bu demee day dellu ci 14 heures. Vendredi mu ngi génn 11 heures, bu demee day dellu ci 18 heures. Samedi day génn 8 heures, bu demee day dellu ci 3 heures. Ndéem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala 3 heures. Kon mu bàyyi loolu xel te góorgóorlu ci incha Allah. Bu ko defee kon ñu teg ci kula. Kula lañ ciy teg, loolu moo tax bàyyi xel la. Kula, kula ndax noonu lañu wax ne noonu la ko bindee kula. Léegi nag kula moom turam bi tabian bi dafa nekk maa yu, maanaam ndox.
Waaye nag étoile bi moom mu ngi nekk xamar. Étoile bi mu ngi nekk xamar, loolu mat a xam la. Bu ko defee moom saraxam day dox ci diggante maanaam guro wala suukar wala soow. Loolu ci la saraxam di dox incha Allah bu soobee Yàlla, wala diwlin gi jigéen ñi di togge. Yi ma wax yëpp bu mu ci mën na ci góorgóorlu. Bu ko defee rek étoile boobu di xamar, alhamdulilah, dimanche 10 heures lay génn, bu demee day dellu si 17 heures. Talaata 7 heures lay génn, bu demee day dellu si incha Allah 14 heures. Àllarba day génn 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures. Xaw ma talaata laa wax, talaata lay génn incha Allah, ndem soob na Yàlla. Talaata moom day génn incha Allah 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures. Àllarba nag day génn 8 heures, bu demee day dellu si incha Allahu taala 3 heures. Mu bàyyi ko xel. Alxames mu xam ne ndem soob na Yàlla étoile am boobu nga xamante ne nii moo di xamar, alxames benn yoon lay génn muy midi képp. Aljuma day génn 9 heures, bu demee day dellu si incha Allah ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala 4 heures. Samedi nag moom day génn incha Allah 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Mu góorgóorlu ci te bàyyi ko xel baax incha Allahu taala. Bu defee loolu ñu wax mën na ko dimbali. Mu topp ci kon nday, nday moo ci topp. Moo xam na nday mi moom njaay, nday njaay comme ni mu ko binde noonu. Étoile bi dafa nekk zoxratu, étoile bi zoxratu la. Bu ko defee tabian bi nag nekk incha Allah ndem soob na Yàlla suuf. Boo defee nag moom mën na doon nit ku ràññeeku wala ku amee personnalité daal, ci ni ñu ko mën a waxee noonu pour ñu mën ko comprendre. Waaye daal ala kulli xaal daal baax na ci moom ci sarax dugub ak mboq, su ko mënee moom la war di saraxe, loolu baax na lool incha Allah. Wala li ñuy tuddee gajaanga, loolu tamit baax na, su ko amee di ko saraxe baax na, xëy na dina ko xam. Wala dugub ak mboq yëpp bu mu ci am baax na, bu ko jëndee fanaanoo ko rek, bu xëy daal di koy saraxe incha Allah. Bu ko defee rek étoile boobu mooy zoxratu. Wala laata loolu mu góorgóorlu ci di bind iza jaa nasrullahi 313 fois, di ko sangoo 9 fan. Léegi nag étoile am boobu nga xam ne moo nekk zoxratu, dimanche 8 heures lay génn, bu demee day dellu si 3 heures. Talaata day génn incha Allah midi, benn yoon boobu lay génn. Àllarba incha Allah day génn ndeem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala 4 heures. Àllarba day génn 9 heures, bu demee day dellu si talaata bi, talaata dama ko jaawale ak àllarba. Talaata day génn incha Allah 9 heures, talaata day génn 9 heures, bu demee day dellu si incha Allahu taala 4 heures. Àllarba day génn incha Allah 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Alxames nag moom mu xam ne day génn 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures, loolu bu bàyyi ko xel. Aljuma nag moom day génn 7 heures comme moo aaye, bu demee day dellu si 14 heures. Vendredi moom wala samedi boog day génn 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures, loolu mu bàyyi ko xel. Comme moom nday ko xam naa Fapenda moo ci des, xam naa moom yaakaar naa ne borom su xoolee rafet naa jot ne bindoon na ko bañ wax ko bu ko saytu, waaye du tee rek ñu ñëwaat ci tabian bi rek wax ko ko kon mu leeraat. Ndax Fapenda moom waxoon nañ ko ne tabian bi, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillah, alhamdulillah. Waxoon nañ ne Fapenda moom tabian bi naar yu la, étoile bi nekk mustari, loolu waxoon nañ ko, mu bàyyi ci xel te góorgóorlu. Xëy na comme waxoon nañ ko pare, waxoon nañ ne dimanche étoile am boobu di nga xam ne mooy mustari day génn midi, beneen boobu day génn. Waxoon nañ ne altine day génn incha Allah bu soobee Yàlla 9 heures, bu demee day dellu si 16 heures. Waxoon na it ne talaata day génn incha Allah 1 heure, beneen boobu lay génn. Waxoon nañ ko it ne àllarba day génn incha Allah dem soob da Yàlla 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures. Waxoon nañ ko ne alxames 14 heures lay génn, bu demee day dellu si incha Allah 7 heures lay génn, bu demee day dellu si 14 heures. Waxoon nañ koy ne vendredi day génn 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures. Waxoon nañ koy ne samedi day génn 8 heures, donc bu demee day dellu si incha Allah 3 heures. Kon yooyu mat a bàyyi xel la, na ci góorgóorlu incha Allah bu soobee Yàlla. Xam naa vidéo yi guddut, ñu yemandi fii te mel nañ ñu jéggal ñu ndax coono bu métti lañ ko xaw a defee, moo tax yenn yi di ci xaw a feeñ, waaye ñu ngi ciy jéglu bu baax a baax.
Kon ba suba incha Allah, yal na Yàlla def jàmm ak salaam ci barke Alquranul Karim. Jërë ngeen jëf.